Li nga xam ne moom mooy information bi. En tout cas, ñu ngi ba tey fii ci buntu siège Pastef bi nga xam ne moom moo nekk ci Kër Maodo, di taaxeelu bu baax a baax leader yi nga xam ne ñi ngi ci biir di amal réunion, parce que gis nañ ne que ñoom la ñu bëggoon amal mooy maanaam conférence de presse, mais gis nañ ne que réunion la ñu mujjee amal ci biir. Ñu leen di taaxiru bu baax a baax. Ba tey moor ñu jël impression yi nit ñi wax ak par rapport ak li nga xam ne moom mooy situation bi. Ça va, noo def?
Waaw, ñoo ngi lay ziarat bu baax. Li nga xamante ni nag moo am lii, ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, mais kenn du nag président Macky Sall, parce que population bi dañ yeewu, jeunes yi dañ sonn. Gis nga booy dugg ci terrain bi di dox, di nga xam lu bëri. Suñu yaay dañ sonn. Sénégal nag fu mu toll nii, il faut ñu xeex pour mën ko defaraat, rayante pour mu mën a nekkaat. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax la ma lay wax? Ñetti nit Sénégal bëgg a yàq Sénégal, ay nit ñu bëri di dee. Est-ce que loolu yoon la? L'islam sax avant muy taxaw dañ jixaat xeex moo tax l'islam taxaw.
Voilà, naka nga gisee siège u Pastef bi nga xam ne dañ koo saccagé ni ki démb ci guddi?
Waaw, loolu ñi ngi koy ñaawlu, ñi ngi koy ñaawlu, parce que lépp lu bon rek dafa bon. Amoon ab lu bon amoon noo koy modifier ak defar lu ba nam nekk li nga xam ne lu rafet la. Ñi ngi koy ñaawlu bu baax, waaw.
Ñu gis ne que ni ki démb aussi ndaw yi génnoon nañ, gis nga ne que am na ci ay banque yu bari yoo xam ne saccagé nañ ko, waaye BRT bi aussi daal dinañ ko yàq. Lan nga xalaat ne moo waral cause boobu?
Waaw, li waral lool lenn la rek, parce que population Sénégal, jeunes yi dañuy xëy ñun la benn nit détourné na ay milliards. Tey ngay xëy di liggéey bay bëgg a dee, tey benn 1000 francs sax pour nga yor ko problème la. Loolu moo waral jeunes yi di jël gaal yi di dem. Loolu moo waral situation bi nga gis jeunes yi di ko def, parce que dañu war a jël ministre yi nga xamante ne xaalis dañ leen koy jox, ah ñu jël kat dama ki seen poche ñëpp. Après dañ leen war a woo ci justice, ñu leeral loolu. Dañ pour ñu woo leen, il faut président Ousmane Sonko falu. BRT bi dinaa ci wax lu am solo. Est-ce que BRT bi benn tali boo xamante ni benn voie la, tey bu oto paanee kan mooy dem? Ñun ñoo siy jaar, ñun ñooy yor moto, ñun ñooy yor oto, ñun ñoo siy jaar. Tey bu oto paanee, BRT bi lépp day taxaw. Est-ce que loolu yoon la?
Voilà, naka nga gisee économie bi ni mu taxawee? Parce que dañoo commencé li nga xam ne moom mooy journée noire, maanaam ñu ci bari du ñu dem liggéey, élèves yi du ñu jàngi, waaye moto yi aussi du ñu daw, rawatina moto cag-cag yi.
Waaw, loolu dëgg la, li nga wax tamit lu am solo la, waaw. Mais loolu lépp boo gisee base bi lan la? Moo di Sonko, Adji Sarr. Gis nga fii nii Sénégal la ne, Sénégalais yi dañ yeewu. Gis nga li nga xamante ni moo dal ki nga xamante ni moo di Karim Wade bi ko Macky Sall teg ba population bi comprendre dun. Khalifa Sall bi ko Macky Sall teg di ko dugal ci kaso bi di yàq carrière ba population bi comprendre dun. Waaw, jàmm nag boo koy woote, yow njiit mi day fekk nga woote jàmm, di toog si jàmm, di dox si jàmm, ñi lay fekk si mën a ñëw nekk ak yow si jàmm. Mais bu dee da nga nekk njiit ba noppi doxoo si jàmm, toogoo si jàmm, ñi la siy fekk si tamit du ne ñii ñëw tamit du nekk ak yow si jàmm de. Loolu la rek, waaw.
Ñu gis ne que moom Ousmane Sonko instant bi dafa nekk sous résidence surveillée. Gis nga ne que cité Kër Góor gi aussi dañ koo daal di barricade bu baax a baax. Lan nga xalaat ne moo waral loolu?
Waaw, li gën a waral lool noonu, ah benn problème la rek, moo di tey ji état dafa am nit ñoo xamante ni surtout maa mbër yi jël di leen neexalee ay xaalis. Gis nga mbër yooyu tamit dinaa gën a wax si ñoom, parce que bu nee nit da nga nekk porteur de voix, boo waxee population bi di la déglu, yow tamit da nga war di xool li nga xam moo neex population bi lay suivre, ngay dem di ànd ak ñoom. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma la wax? Li nga wax tamit loolu dëgg la, comprendre nga, neexul kenn, neexul kenn. Loolu laa amoon lu ma si wax quoi. Bu beneen question ñëw.
Ñu lay Voilà, ñu lay jaajëfal.
Waaw, di lancer waale benn message.
Wala nga lancer message pour jàmm mën a dellusiwaat ci réew mi.
Waaw, message bi may lancer pour jàmm mën a ñëwaat ci réew mi, message bi du ma ko lancer kenn ku dul président Macky Sall, parce que lu mënti xew ci réew mi moom la ñuy wax. Tey bu ko neexoon mu ni lii nii nañ ko teg ci suuf, dañ koy teg ci suuf. Kon pourquoi tey benn affaire am ngay jéem a forcer ba nit ñu bëri di si dee? Est-ce que yaa ngi dégg ba Macky Sall stratégie bi mu tegee benn benn pexe la. Instant bi xalaatul ni pour dem élection, xam na ne bu demoon élection 8 heures, 9 heures, 10 heures, midi Sonko libéré ko, mais day fexe Sonko du dem pour mën a sauver état am. Keneen ku fi mënti ñëwaat tamit day topp état am. Ñun ñoo la bëggoon Macky Sall, bëggatuñu la, bëggatuñ sa état, bëggatuñ sa dara. Xam na leen bëgg nga dem. Wasalaam.
Mi ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax, koy jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ñu jël li nga xam ne moom mooy impression yi, parce que instant bi ku ci nekk yaa ngi romb di joxe li nga xam ne moom mooy sa xalaat, parce que gis nañ ay sympathisants ak ay militants, ay sympathisants du moins ak ay militants wu Pastef Ñëw fii parce que ñoom jàpp nañ ne que acte bi nga xam ne moom moo xew fii nekkul loo xam ne dañ koy rafetlu. En tout cas mu nekk loo xam ne ba tey ku ci nekk rek yaa ngi ciy indi li nga xam ne moom mooy sa analyse, yaa ngi ciy joxe aussi li nga xam ne moom mooy sa xalaat ci situation bi. Ba tey ñu ngi fi, comme ni ma ko waxee sànq, ci siège u Pastef bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Kër Maodo, ndax niki démb dañ ko daal di saccagé. Ñu gis ne que ñoom yenn ci leader yi ñu ngi ci biir di def li nga xam ne moom mooy réunion. Amuñu nag accès ci biir, mais ñu ngi taxaw ci bunt bi di leen taaxilu. Ba tey ñuy jël impression yi nit ñi, li nga xam ne moom moo waral seen teewaay fii. Salaamaaleykum, ñu lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ay sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Moustapha.
Moustapha, lan moo waraloon sa teewaay fii?
Waaw, man de sama kilifa laa fa àndal ñëw fii, ndax lii la ñuy wax yàpp ñu ñaawlu ko trop, ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fii. Loolu waral suñu teewaay fii ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Te bi ñuy ñëwee aussi tamit ñu ngi koy ñaawloo. Nit moom am na loo xamante ni xajul ci réew quoi. Li waa ji doon wax rek, xam nga faate xajul ci bopp xaj, boo ko ci bëggee dugal na da nga koy sonal. Looloo dal suñu njiitum réew fi mu ne nii.
Lan nga xalaat ne moo waral acte bi nga xam ne moom moo xew fii ci siège u Pastef?
Lépp rek problème troisième mandat bi ko waral lii. Yooyu la moo tax muy def yii yëpp, te li muy teg dara àndu ci. Moom na fàttaliku démb biñ koy jox suñu réew mi, biñ koy jox réew mi dañ ko fayatin jox ko ci xol bu sedd guy, na ko toogal sa kër. Mais dem na ba nga xam ne jeexal na, na gëm ne jeexal na. Yàlla mooy joxe nguur, nguur kenn du ko joxe. Wala dafa fàtte moom lam doon nettali ci diggante Moussa ak Firawna, da ko fàtte. Moom moo ko doon wax, ñëpp di ko dégg. Kon dèjà yooyu yëpp ay détails la yoo xamante ni moom war na ko fàttaliku. Te ni ku nekk moom am ak ni doomu aadama yi xàq, na fàttaliku suba yomal xiyam balaa jàll dina am man ak problème, dina am ak keneen problème. Loolu bu ko fàttalikoo rek waroon naa teg lépp ci suuf te Yàlla tax. Ki mu bëgg a teg fitna nag tegu ko dara. Problème politique la rek moo ko lal. Wax dëgg Yàlla, lépp politique moo ko lal, te waroon naa mën a ñàkk aussi. Te moom war naa mën a xam ne ay doomam nañ fay ne, famam nañ fay ne, te suba bëgg nañu nekk ci jàmm. Kon dèjà moom moo war a jiite jàmm gi. Problème bi yëpp loolu la aussi tamit quoi. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Li Yàlla wax ku xaq man kaa même bu ñu leeree wax dëgg, dëgg moo neex Yàlla, te suba ci dëgg la ñuy mujjee. Ba ma toogee image di xool doomu aadama yi jamono ji ñu nekk nii tey, beneen jamono la may jox, te dafay dox ci xolu doomu aadama ba di rànke ñi nekk ci. Te ñun mu rànke ñi mosul nekk suñu xol. Sénégal rek ngay gis ma toog ak yow, xaw ma la xaw ma, ñu toog di waxtaan, ñu bokk oto, ma paasal la, ñu toog ma jënd leen ndékki, ñu war a añ, ma la kaa ñu añ. Sénégal rek la, amul ci beneen réew. Beneen réew boo gis wax ma ko. Ah, kon loolu ñun dañ ko war a sant Yàlla. Ñun bu ñu Yàlla defalee teraanga gu mel noonu, dañ ko war a téye suñu fukki loxo ak ñaar. Ñun ñëpp ay jeunes lañ. Su ma la waxee maa ngi denc 47 ans, 48 ans, doo ko gëm. Te maa ngi mel ni ma mel ba léegi, damaa bàyyiwul sama bopp. Te am na loo xam ne dama ko seetaan aussi tamit quoi. Ngir Yàlla yonent bi jëm rasulillahi, na am ngëm-ngëm, xam ne ñun ñoo ko joxoon. Moom jeexal na, na toog ba mandaam jeex, mu dem ci jàmm, ñun ñëpp nekk ci jàmm. Ñi war a liggéey liggéey, ñoo nekk seen activité nekk seen activité. Lii mooy problème bi, du leneen.
Naka nga gisee journée noire bi nga xam ne dañ ko commencé, journée noire bi nga xam ne dañ ko commencé, muy maanaam ñu ci bari duñu liggéey, élèves yi duñu jàngi, waaye moto yi aussi dañ leen tere ñu daw ba li nga xam ne moom mooy délibération procès Ousmane Sonko Adji Sarr passé di le premier juin?
Est-ce que moom day yëkkati dépasse jox ko doomu aadama yooyu? Est-ce que da koy def? Man dama bëgg nga laajal ma ko noonu, ndax moom dina yëkkati dépasse jox ko ñooñu. Képp koo ci gis père de famille la wala mère de famille. Kon dèjà loolu waru ko, waroon na sa xalaat leneen lu bokkul ak loolu. Am na ñoo xam seen soxla la ñuy doxi. Man maa ngi nii sangu ba set, sol suma yër, taal suma oto ñëw fi, mais mu xamoo ne lii moom fi indi, fekk nga ma fi nag ma taxaw. Aussi man du ma sànni xeer, du ma taal, du ma def leneen sax lu noonu, man du ma ko def. Mais aussi tamit moom war naa mën a sóoraale doomu aadama yëpp, bokkuñu xalaat ak xel. Am na ñoo xam ne bu ñu seen xol tàngee dañuy réagir ni nga koy gis. Am ñoo xam bu seen xol tàngee am na feneen fu ñu koy jaare fu dul yàq. Man du ma yàq, wax dëgg la Yàlla, du ma yàq, du ma taal. Mais nag am naa droit buñ ma laajee ma wax sama li nga xam moo nekk sama biir xol bii.
Naka nga gisee moom Ousmane Sonko, leaderu Pastef bi, niñ ko mettre sous résidence surveillée ak nañu barricadé fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi?
Yàllaa ko njëkk a bañ loolu, Yàlla moo ko njëkk a bañ. Teg doomu aadama fitna goo xam ne si du dara loo xam ne ay caaxaan ñoo ko lal. Yàlla moo ko njëkk a bañ. Problème bi foofu la nekk, Yàlla moo ko njëkk a bañ. Te naa la wax leen tey, Ousmane Sonko Yàlla moo ko teg fii mu teg nii tey. Te Fu ko Yàlla teg nii, bu Yàlla ne day nekk président, kenn mënul fexe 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 ba du nekk président. Wallahi wal azim, Yàlla moo ma tiim, kenn mënu ci dara. Loolu moom Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Macky Sall, ku nekkoon di nga nekk président, mënu la waxoo dëgg. Mais nag mbiri Yàlla la. Yàlla moo jël xolu doomu aadama roof leen ko ci. Bañ koy voteel, kenn xamul ku nekk lu tax nga voteel ko. Yàlla moo koy def. Moom bu amee ngëm-ngëm googu rek, wallahi war a mën a bàyyi li mu teg ko ci suuf te Yàlla tax. Bu dee mi ngi may dégg nag, sama message bi ma koy wax, na jël lépp teg ko ci suuf, am ngëm-ngëmu Yàlla, xam ne Yàlla moo joxe nguur. Te lépp lu mu teg Ousmane Sonko te nekkul ci dëgg, nekkul ci lenn loo xamante ni lu wóor na li muy wax dëgg la, bu yomal xiyam dañ koy layoo ñoom ñaar. Te avant yomal xiyam dina ko gis aussi tamit, ma ko leer muy jàmmam. Lii man maa la ko wax. Man tey Yàlla may na ma la nga xam ne tey ku ma ko waxul doo ko xam, mais du ma ko def, jarulu ma ko tey. Ci li ma jóge ak li may dund, ci li ma xam ak a bari, mais du ma ko def. Su ma ko defee am ñu ma lor, mais du ma ko def. Am na loo xamante tey su ma ko yebaloon tey bu def ko, mais du ma ko def. Te lépp ci baatin la. Mais dafa doon loo xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Lu ma def Macky Sall, lor naa doomam, lor soxnaam, lor ñi wéer ci moom. Kon moom jaralu ma loolu. Damay wax ak moom ci tekk ak teey ak xel mu dal, na delluwaat ginnaaw, xalaatat boppam te Yàlla tax. Sama message boobu na si jot te Yàlla tax aussi tamit quoi.
Merci, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ñu ngi fii ci siège u Pastef bi nga xam ne moom moo nekk fii Kër Maodo. Gannaaw bañ ko saccagé ni ki démb ci guddi, ñu jot li nga xam ne moom mooy xibaar bi. Ñu gis ne que moment bi ñenn ñu ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñooy militant ak sympathisant wu Pastef yi dañoo daal di ñëw fii.